Internet du 5 TV àllema sañu nopp ma dégte leen li si yéenekaay yi. At gannaaw bi mu duggee ci réew mi ak léegi, bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, mbasum Covid 19 bi, 2 fan ci weeru mars atum 2020 lañu si njëkk am cas fii ci réew mi. Tribune yéenekaay teg ca ni dund nañu rek atu mbas bu ànd ak ay jafe-jafe yu taratar, ndax 2 fan ci weeru mars atum 2020 la Sénégal wàññi kaawam bu njëkk ci Covid 19 bi. Vox Populi dolli ci ni benn cas lañu amoon 2 fan ci weeru mars atum 2020. Démb 1 fan ci weeru mars atum 2021, réew mi am na rek lu toll si 34,732 cas. Réew mi quotidien di leen ca feelu, ndax dellu si na ci mbas mi nga xam ni faat na lu toll si 880 doomu aadama ci réew mi. Ba tax na sénégalais yi ba tey rek ci tiitaange ak njàqare la ñu nekk. Ba tax laas ne at gannaaw bi mu feeñee ci réew mi, jàngoroy coronavirus bi tey la gën a doy waar, ndax ay téeméeri téeméeri nit faat na leen, koom-koom gi itam daaneel na ko. L'Observateur ñëwaat si li nga xam ni mooy taxawaayu professeur Seydi bi mbas mi duggee ci réew mi ak léegi, ak ki nga xam ni moom la Covid 19 bi njëkk a faat, te mooy Pape Diouf. Ba tey yéenekaay bi fësal na rek li nga xam ni moom la Covid 19 bi wane, te mooy scientifique yi mbas mi wane na ni rek seen xarañte des na. Ca booba jamono campagne de vaccination bi ñeel jële fi li nga xam ni moo di mbasum Covid 19 bi moo ngi woy ba tey ci réew mi. Critique di ñu si xamal ni lu ëpp 27,000 ci ay sénégalais jot nañu seen dose bu njëkk, waaye enquête xamle na ni ñàkk yi borom daraja yi di VIP yi rek la ñu koy ñàkk. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gën a yayoo nag dañu leen a fàtte. Ba tax Walf Quotidien di woote wàllu, ndax xamle na ni borom doole yi ñooy xëccoo dose yu njëkk yi, ndax ñoom rek ñoom ñoo aaki moo ñàkk yooyu le. Ñu jàll si coowal Sweet Beauté ak Le Quotidien. Yéenekaay bi di ñu si xamal ni Ousmane Sonko dina jàkkaarloo ak juge bi, ndax woolu nañu ko niki suba ca tribunal. Ay avocat wam nag di ñi nga xam ne ñoom ñoo koy layool, ñoom ñoo jot convocation bi. Les Échos dolli ci ni njiital Pastef bi, juge d'instruction Mamadou Seck woolu na ko. Ba tey rek yéenekaay bi nee na suba bés buy métti ci Ousmane Sonko lay doon, ndax kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk wàlluk yoon jël nañu bépp matuwaay ngir jëli ki nga xam ne moo di njiital Pastef bi bu bañee wuyu ji convocation bi. Nag nee nañu waa section de recherche ñoom ñoo ko yóbbu rek ci ay boru 18h 19h. Ci noonu nag maître Cheikh Khoureychi Ba moo déchargé li nga xam ne moo di notification bi ci turu Ousmane Sonko. Ba tax lii quotidien teg ca ni bras de fer bi door na, ndax Sonko suba ci 9h rek la ñu ko woolu. Ba tax Vox Populi di laaj ba xam Ousmane Sonko est-ce que dina wuyu ji, ndax moom njiital Pastef bi gannaaw bi mu ŋàññee procédure bi nga xam ni moom la ñu amalee rek muri malaanu kiiraayam, dani woon rek du jàkkaarloo ji ak juge Seck. Waaye yéenekaay bi nee na bu bañee wuyu ji Sonko, bu moyuwul rek dinañu ko jëli par force. Ba tax Le Témoin quotidien ne suba mooy àllarbay dëgg pour Ousmane Sonko. Enquête dolli ci ni lu ñu arrestation yeeg convocation bu Ousmane Sonko bi lii xeeñ neexul dara maître Moussa Sarr. Yéenekaay bi ne Guy Marius Sagna si ay mbir yu tegewul fenn rek lañu ko daal di tegee loxo. Ñiy liggéey ak Birame Souleye Diop nag ñoo ngi sàkku ci yoon ngir ñu bàyyi ko, waaye Karim Gueye, Dame Mbodj ak seeni ay àndandoo libéré nañu leen. Le Quotidien teg ca ni Clédor Sène ak Assane Diouf tëj nañu leen rek ñu fekk ji Guy Marius Sagna. Dame Mbodj ak i farandoowam nag ñoom libéré nañu leen. Lu ñeel nag tànku jàmm bi nga xam ni moom la kilifa diine yi jógoon di ko dox rek ci coowal Ousmane Sonko Adji Sarr, bu ñu sukkandikoo ci Source A, maître El Hadj Diouf di ki nga xam ni mooy layool Adji Sarr àndu ca, ndax xamle na ni nitu diine yi nañu toppatoo diine ji, lu ko mooy nag dinañu tagga témbeel justice bi. Mu teg ca ni muy société civile di kilifa diine yi wala kenn koo xam ni rek ci askan wi la, warul dugg rek ci li nga xam ni moo di coow loo xam ni daa àgg ci tribunal, te nag yoon mi ngi ciy liggéey liggéeyam. Ba tax rek mu ni Adji Sarr du wax ak kenn ku dul juge bi. Ndeye Khady Ndiaye di borom salon Sweet Beauté, Les Échos xamle na ni tey rek lay jàkkaarloo ak juge bi. Moom nag am na ñetti avocat yoo xam ni ñooy ànd ak moom, te mooy rek maître Ibrahima Mbengue, maître Ousseynou Gaye ak maître Bassirou Baldé. Sidi Ahmed Mbaye itam dinañu ko déglu tey ci suba si comme témoin, waaye du ànd ak benn avocat. Fi la ñuy dal koy peli si yéenekaay yi, ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg insha Allah. Jërë ngeen jëf.